Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko Weetam gi tax na du am moo def nu ay jullit
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh
jàmmal nu dib jëmoo
wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi sant Boroom bi azza wa jal, cant ko yelloo ak màggaayam, di ko ñaan mu dolli xéewal ak jàmm ak barke ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mook ñoñam ak àndandoom ak képp ku jaar ci aw yoonam. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di dellu si waat ci sunu waxtaanu fajar, téere bi nu bokk jëm ci aljaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatullahi ta'ala. Tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom. Di ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. Xam ngeen ne démb ñu ngi ubbi tomb bu bees, mooy tomb bi njëkk ci buntu bi ñu duggoon ca jamono yële. Muallif bi di ci leeral loo xam ne lu ëpp ci ñépp sax, ñi ñépp ñuy taalif ci wàllu pas-pas, lu ci ëpp fa la ñu tàmbalee, te mooy saxalal Yàlla ay melakaan, wala bokk na ci seen masala ya jiitu ci seeni téere. Ndax yi nga xam ne ñooy taalif ci aqida dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko ràññikoo, dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko ràññikoo, moo di leeral li nga xam ne mooy pas-pasub jullit, teg ko ci li Yàlla wax akub yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye tamit ràññikoo ci li nga xam ne moo di tàmbalee ca ka gën ci ku ñuy jaam, ku ñuy tàmbalee, te mooy sunu Borom tabaraka wa taala. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne loo leen ràññikoo ci walis ñeneen ñi nga xam ne tënkoon ci ahlu sunnati wal jamaa. Kon muallif bi rahmatullahi alayhi daa tàmbalee fii ci yi nga xam ne da ko tudde ay sunan. Lañ ca jiital moo di ay pas-pas, ay yoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doxalinam. Lam ca jiital moo di pas-pas. Tàmbalee ko nag ci loo xam ne kenn mënu caa sikki sàkka, kenn da caa mënta sikki sàkka, moo di loo xam ne moom la lay taaye. Nee na bokk na ci mbir yi nga xam ne xeet wi dañ caa dëppoo, xeet wi dañ caa dëppoo. Moo tax mu ne fa mimma ajma'at alayhi al-ummatu min umuuri ad-diyaanati wa min as-sunani allati xilaafuha bid'atun wa dalaalah anna Allaha tabaaraka wa ta'aala lahu al-asmaa'u al-husnaa was-sifaatu al-'ulaa lam yazal bi jamii'i sifaatihi wa asmaa'ihi. Loolu la shakka ci ne lu jara jara bàyyi xel la. Masaa'il yu limu nag moo nekk ci tomb bi mu jiital, te moo di leeral gi mu leeral ci ne bokk na ci yi nga xam ne xeet wi dañ caa dëppoo. Al ijmaa mooy masala bi mu njëkk a wax. Al ijmaa buñ ko waxee mooy ittifaaqu ulamaa'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam Min ummati al-ittibaa' ba'da asri as-saxaaba lañ koy faral di waxe, waaye mën naa bañ a nekk loolu sax nag, wala aw ba'da ahdi ar-risaala fi asrin min al-usuur ala amrin min al-umuur. Loolu lañ koy xamlee ci istilaax, waaye nag la shakka ci ne am na ijmaa boo xam ne moo gën a yaatu loolu. Maanaam ginnaaw bi nga xamee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee jóge, wenn xeet, wenn yenn ci ay woroomi xam-xam ci xeet wi, rawatina ña bokk ci ñi nga xam ne dañoo topp sunna, nekkuñ ci bidaa, ñoom ci jëmmi jamono ñuy dund am benn mbir mu ñëw ñu dëppoo ca, loolu lañ tuddee ijmaa. Bul jàpp ne mukk nag loolee ñu dëppoo dafa doon loo xam ne ci seen xalaat lañ ko teg dëppoo ca, déedéet. Ijmaa dëgg-dëgg buñ ko waxee liñ fi jublu mooy mas loo xam ne sax na ci Alxuraan ak sunna, waaye waroom xam dañoo dëppoo ci ne nii lay firi, nii la demee, nii la demee. Kon ñu baree bari léeg-léeg buñ ne borom xam dañ caa dëppoo rek ñu jàpp ne ñoom ñoo dajaloo noonu rek ne lii nii ci diine ji la bokk, déedéet, kenn dëgëriwut fit noona. Waaye dafa doon loo xam ne dafa sax ci Alxuraan, sax ci sunna, ñoom ñu dëppoo ca, dëppoo ci ak saxam ci Alxuraan sunna, dëppoo ci ca la muy tekki, dëppoo ci la nga xamee ne moom la ko Alxuraan ak sunna jàngale. Lu jar a bàyyi xel la. Dëppoo googu nag duñ ci charte mukk ci ne borom xam-xam yëpp dañuy dajaloo ci jëmmi ab penc di wax, déedéet. Maanaam ñoom ñëpp dañ koy waxandoo, la ñuy wax noonu lay demee, amu ci kenn ku cay jiyoo. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñii bu ñu waxee sax ñeneen ñi des waxuñ, loolu day wane ne ñoom ñaar ñoom dañ caa ànd. Loolu mooy ijmaa. Kon ci buntu bi li muy wax nii du wut loo xam ne ab xalaat la, borom xam-xam yi daal ci dëppoo, déedéet. Dafa doon lu sax ci Alxuraan, sax ci sunna, ñoom ñu dëppoo ci ak saxam ci Alxuraan sunna, dëppoo ci la nga xamee ne noonu la ko Alxuraan ak sunna firee, nga xam ne kenn juyoowu ci, kenn juyoowu ci. Loolu moo di ijmaa, lu jar a bàyyi xel la. Kon masala boobu la njëkk a tudd, muy loo xam ne kon bu xasee ñëw dafa sax ci Alxuraan ba noppi, sax ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boroom xam-xam ñëw dëppoowaat ak saxam ci Alxuraan ak sunna, dëppoo ne ci ne lu sax la ci Alxuraan ak sunna, dëppoo ci ne lii nii la demee. Kon loolu la shakka ci ne amu ci kenn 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 koo xam ne am nga ci droit di jël leneen wala nga di ko weddi. Lu jar a bàyyi xel la. Kon bokk na ci li nga xam ne boroom xam dañ caa dëppoo, mooy dëppoo bi ma wax léegi. Xeetu lii sax bokkut sax li nga xam ne moo di maanaam boroom xam bi dong dafa wax ne xeet bi sax la wax nag, parce que loolu moom bu ñu waxee xeet bi nag mooy ummatu maanaam li nga xam ne moo di ummatul ijaaba, mooy xeet bi wuy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, nga xam ne dañ koo gëm topp ko. Ñooñu itam dañ cee seetawaat ñeneen te mooy ummatul ittibaa, xeet yi nga xam ne dañoo topp sunna, nekkuñ ci ay bidaa. Parce que lii muy jàngale nii waa bidaa dañ cee, ñi nga xam ne dañoo gàdd nekk ci ay bidaa dañ cee juyoog li nga xam ne moo di ahlu sunnati wal jamaa. Kon bokk na ci li nga xam ne boroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa ci xeet wi, maanaam ñooy xeetu sunna wii ci lislaam, bokk na ci yi nga xam ne ñoom dañ caa dëppoo. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la, nga xam ne ñëpp lañ, du boroom xam-xam yi du boroom xam-xam yi jamono ji wala boroom xam-xam yi jamono jële, ku ñëw da ngay ànd ca ijmaa boobu, kenn mus cee juyoo. La ko dalee ci saxaaba yi ba suñ joon Yàlla tey, képp kuy askanoo ci ahlu sunna wal jamaa, lii muy waaj a wax ni dëpp maanaam juyoo ci ijmaa bi moom ijmaa la boo xam ne moom la shakka ci ne yi gën a garaaw, yi gën a kawe, yi gën a màgg, yi gën a dëgër ci ijmaa yi ca la bokk. Lu tax may laytaayal wax ji ak laytaayal li nga xam ne ci lañu dëppoo mooy ngand gum ngand ak rëy gum rëy ak sax gum sax ci Alxuraan ak sunna ci ay textes yu leer naññ yoo xam ne kenn suñu koo juyoo, kenn suñu ko wuute, kenn sañ te juyoo ak moom wala nga di wuuteeg moom. Te mu bokk ci mbiri diine yi, te mu bokk ci yi nga xam ne ay doxalin la, bokk ci yoon yi nga xam ne juyoo ak moom tàbbal nit ci bidaa. Yooyu mooy yéen mooy sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mi nga xam ne ku turam barkeel la, barke da caa nekk, ndax boo ci ñaanee Yàlla dolli la, boo ci jaamoo Yàlla suñu Boroom yëkkati la. Kon ak dollin da caa nekk, barke da caa nekk. Moom tudd suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala, tabaaraka ismuhu, léppam moom barke la moom Boroom bi azza wa jalla, rawatina nag ay turam, tur yi barke moo ci nekk. Moo tax sax barke nekk gi mu ci nekk looloo tax mu ne nañ ko ci ñaan. Subhaanallah. Te barke mooy ndollinu aw yiw, loolu mooy barke, yiw wu dolli ko. Barke nag bu sharia nag la ñuy wax, mooy boo xam ne sharia daa wax santaane ne ñu def ci dara loo xam ne aw yiw dana ci dolli ko. Te Turi Yàlla la shakk ci ne sharia moo santaane nañ ci ñaan, buñ ci ñaanee Yàlla defal nu. Kon loolu dolli ko yiw féetewu ko kaw. Subhaanallah, subhaanallah. Li ñuy jàngale te mooy turi Yàlla yi sax gim sax, moom lay jàngale barke gi nga xam ne moo ci nekk. Te it fi muy jàngale ci ne barke moo ci nekk, foofu lay saxalale ci ne Yàlla ci boppam am na ay tur. Allahu akbar. Kon loolu lu yéeme la. Suñu Boroom tabaaraka wa taala mi nga xam ne turam lu barkeel la, am na tur yu rafet, am melakaan yu kawe, te it mësta dañ di ànd ak ay turam ak i melakaanam. Loolu nag dana am firi fàcce bu ci nekk. Loolu mooy lan fii li may saxal fii mooy masalam ñaareel mi ginnaaw biñ wala masalam ñetteel mi ginnaaw biñ xamee ijmaa mooy lan ak lañ jublu ci ijmaa bi ak xeet wi mu wax mooy ñan. Masalam ñetteel mi moo di wax gi muy wax ne sunu Boroom tabaaraka wa taala dafa am ay tur ami melakaan. Loolu mooy masalam ñetteel mi. Wala sax ñu jàppee ko masalam ñeenteel mi parce que dafa wax ne suñu Boroom turam barkeel la. La shakk lépp loo xamee ne barke la dafa am barke, Yàlla laa ca def barke. Kon barke suñu Boroom tabaaraka wa taala moo ko moom, moo koy joxe. Lu jar a bàyyi xel la, barke ci loxo Yàlla ca la nekk azza wa jalla. Kenn du barkeelu ko ci lenn loo xam ne Yàlla santaane wu ñu barkeelu ca. Lu ay garab yooyu dagg ca xob ya wala yooyu dugg ca biir yaani pax ya li ñu tuddee guy ziyaara tey, wala dagg ca li nga xamee ne mooy xotti dàtt ya di lekk, wala ngay jël sa biir bi yow mi tollub diggante di raay di ko raay ca garab ga ngir ne wu yeey loolu dana defal doom ji barke. Loolu moom la shakk ci ne shirk féetewu ko, parce que yaa ngi barkeelu ci loo xam ne kenn santaane wu ko, bal da ngaa jàpp daa am barke, da ngaa jàpp ne garab googi daa am njariñ wala mu am lor wala mu am daa am njariñ lu ca nekk loo xam ne soo koy wër wala ngay raay wala nga teg ci sa biir bi njariñ mën na caa nekk, wala nga di ko ziyaare. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ koo jàppee bërëbu barkeelukaay te bokkaale ci lañ nekk. Mu bari lool ci xeetul islam nag ñoo xam ne day mel ne daa am ay bërëb yoo xam ne dañ fay faral di dem ngir barkeelu rek, moo xam ay garab yu ñuy wër la wala benn barab suuf soo xam ne nee nañ wu yeey toog fa rek barke la, wala xalangoo fa rek barke la, wala tibb ca def ko ci sa biteel wala def ko ci sa bërëb jamono ji nekk nga def ci ndox di naan, loolu barke la. La shakk ci ne loolu ay mbir la yoo xam ne kenn du ci barkeelu, parce que barke mooy dolli, mooy kuy tabarruk barkeelu mooy yiw wi dolliku, koo xam ne daa bëgg yiw wi dolleeku. Yiw wi dolleeku nag boo ko ñi ngi koy amee ci li Yàlla santaane, waaye loo xam ne bokkaale gu rëy rëy la, parce que loolu ngay barkeelu da nga jàpp ne moom ci boppam daa jagoo aw yiw, daa am njariñ lu ci nekk loo xam ne soo defee lii boo xalangoo wala nga lekk ci suuf si wala nga mëq wala nga lekk ci garab gi xotti wala nga xalangu fa wala nga dugg ci biir yaani ay paxam, loolu boo ko defee njariñ dana agsi ci yow. Wala sax ci bàmmeel ya ñu dem fa di raay ci li nga xamee ne moo di lan, moo di feer yooyu nga xamee ne ministère moo ko defar, wala ñu xalangu ca ca suuf sa, wala ñu cay boole suuf sàng di ci def ndox di naan. Yooyu la chèque ci de nit ñi dañ ciy jàppee muy xeetu barkeelu, waaye bokkaale gu mag a mag la. Wala sax nit ki jël ay téere yoo xam ne dañ koy taalif, wala ay bayit yoo xam ne dañ koo taalif, mu jàpp ne lii barke da caa nekk. Jar a bàyyi xel. Wala mu jël ay yére wala ay jaaro wala jeexiti aw nit wala nit ku baax jeexitam, moo xam ay jaaroom la wala ay yéreem la wala mbaxanaam la, mu jàpp ne jëmmi lii ci boppam barke da caa nekk, sol ko rek barke la. Loolu la shakk ci ne nekkut barke. Kon barke ni nga xam ne suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala moo la sant nga jaamu ko, niki noonu itam na nga koy jaamoo moo la ko sant, moo la ko war a sant ci làmmiñu ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon barke mooy aw yiw wuy dolliku, yiw wuy dolliku nag yiw moom ci fan lay jógee, mooy ci suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala. Kon amoo droit di barkeelu ci lenn. Nit ñi sax dañ koo tàmm, boo yoree café sax ñu naan la ma barkeelu, kooku barkeelu day bànneexu kay way barkeelu, kooku bànneexu lay def. Loo yor ñu naan la jox ma barkeelu, déedéet. Kon fii dalay jàngal ci ne barke ci borom barke ci lay jóge, mooy suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan diw sangam borom barke la de, Loolu ci Yàlla la jekk. Yàlla mooy borom barke. Yàlla mooy borom barke, lu jar a bàyyi xel. Nit nag Yàlla mën na ko defal barke, mën na koo defal yiw bu bari wala ñaanalee sunu borom tabaaraka wa ta'aala nangu ko. Waaye nag du jaag yéene barke googu mooy boroom nag, déedéet, du boroomam de, daa am barke rek. Te barke gi nekkiwul ci ngay barkeelu ci jëmm ja, ah nga dem di foon jëmm ja, jàpp ne soo foonee jëmm ja wala boo demee toog ci wetam rek da ngay am barke, déedéet. Wala bu la gërëmee da ngay am barke, mukk. Lañ jublu ci ne Yàlla mën na ko defal barke mooy mën na koo dollil aw yiw moom. Yow ci sa jëmmi bopp yiw wa doo ko jëlee ci moom de, da ngay dem sàkk ko ci Yàlla mi ko ko defal, waaye du moom. Man damay sàkk ci moom barke. Ku la wax ne daa am barke ba ngay sàkk ci moom barke. Ku la wax ne moom mooy joxe barke, moom même bu amee barke du ko joxe. Kon barke moom yi mu am dañ ko koo jox moom, te it mënut a jéggi di dem feneen, mënut a jéggeeku di dem feneen. Moom moo ko yiw bu ko Yàlla defal la azza wa jalla. Yiw woowu nag mën nga cee jariñu yow, maanaam su fekkee dalaa ñaanal yéen ñaan gi suñu Borom tabaaraka wa ta'aala defal na ko barke, defal na ko yiw bu baree bare, mën nga caa jariñu. Su fekkee nañuy barkeeloo wala nañuy jariñoo ci sharia jaar nga ca, Yàlla defal na ko yiw bu bari, mooy jox na ko xam-xam, ngay sàkku ci moom xam-xam kay, barkeb xam-xam bi dana ñëw ci yow la shakk. Waaye nga jàpp ne moom jëm boppam barke bi ci boppam ci moom la nekk, moom mooy joxe barke bi ginnaaw Yàlla moo ko sottil ba mu fees dell, muy tibbi di joxe, déedéet. Ni ko Yàlla defalee barke mu nekk loo xamee ne ci moom la nekk mu koy jariñoo. Yiw woowu yi dafa am li ñuy tuddee xayrun mutaaddi wa xayrun qaasir. Yiw woo xamee ne day jéggi, am yiw woo xam ne du jéggi. Yiw wuy jéggi barke mën na caa bokk. Am na yiw woo xamee ne dafa gàttal du jéggi ci doomu aadama ji. Am na xeeti barke yoo xam ne kenn mënu koo jéggiloo, kenn mënut a fexe ba mu jéggi ci doomu aadama ji. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ki nga xam ne Yàlla defal na ko aw yiw muy jaamu sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, defal ko barke bu bari, muy jaamu Yàlla di ko wéetal di woor di kooku, loolu moom lay jariñ. Kon barke boobu mënoo fexe ba mu jéggi ñëw ci yow, mënut a nekk. Lu dul su fekkee da nga koo roy rek, te boo xasee roy du jaagee ne barke bi bu nekkoon ci moom moo taxu ñëw ci yow, waaye Yàlla moo ko defaloon barke moom yow defal barke. Am beneen barke boo xamee ne day jéggi nag, am yiw woo xam ne day jéggi, mooy xam-xam ak yu mel noonu suñ Boroom defal ko ko. Kooku boo ko jàngee barkeb xam-xam bi mën naa ñëw ci yow, du jàggee ne ci moom la jógee de, ci Yàlla la jógee azza wa jalla. Parce que Yàlla moo la defal tawfiq nga dem jàngi xam-xam, comme barke bi ci xam-xam bi la nekk mais nekkul ci jëmm ja. Kon borom barke mooy suñu Borom tabaaraka wa taala. Lii nag ñu baree bari ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel, bàyyiwuñ ko xel. Kon barkeelu ci Yàlla lañ koy def, ci Yàlla lañ koy sàkku, mais kenn du ko sàkku ci doomu aadama. Lu jar a bàyyi xel la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mënees na ko caa seetee, kooku des na barkeelu ci moom jamono ji muy dund, ndax réalité moo ko wane, dunduk saxaaba yi moo ko wane. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmm ji ci boppam dafa am barke, Yàllaa ko ci def. Mënoo wax ne keneen ku dul moom jëmm ji ci boppam daa am barke, nga xam ne fóon koog ñaqam ñaq wi nga di ko fomp ci sa bopp, te fii di nga di ko lekk ak yooyu, loolu ci boppam barke da nga ci dolli ko, da nga ci dolli ko aw yiw, déedéet. Loola moom li nga xam ne moom la as-salafu saalih jàngale mooy musta jéggi ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci moom kese la yem. Maanaam moom jëmmam ji barke la, ay taflitam barke la, aw ñaqam barke la, ronkañam barke la, lay bàyyi ko ci moom barke la, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax ñu ne léppam daala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax sax li nga xam ne moo di kenn ci saxaaba yi naan na li nga xam ne moo di taabam Abdullah ibn Zubayr naan na taabam, ndax loolu du ko lor, barke la, Yàllaa ko def ci jëmm yi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon des na ci barkeelu ci loo xam ne dafa takk ci jëmm ji lañ wax, xam ne jëmm la ci boppam, ci la moom la bokk, lu mel ni am ndox mu bàyyikoo ci moom, mel ne taflitam ak ñaqam ak yu mel noonu, kooku barke la. Am maa nag bu fa xasee jógee, yooyu yi nga xam ne dafa takk ci jëmm ja, maanaam bokk ci jëmm ja, lu mel ne jaaseem ak ay dàllam ak ay mbubbam, déedéet, loolu moom amul barke moom, loolu amul barke. Maanaam ay mbubbam ak ay mbubbi ko yam daan sol di xareek ay dàllam ak yu mel noonu, déedéet, loolu kenn ci barkeelu, ci jëmm ja lañ wax. Bu xasee faatu jeex fa ngay barkeeloo ci jëmmam, ci moom kay bu xasee faatu mooy topp sunnaam kese mu jeex. Moo tax barkeelu ci mbir mu mën a doon mooy def fa lañ fa santaane.
Ndax boo fa defee lañ fa santaane mooy yaa ngi dolli ko aw yiw, yaa ngi dolli ko aw yiw. Moo tax gis nga turi Yàlla gi bi mu ci ñëwee dafa ne Yàlla turam daa am barke. Mooy lan? Liñ la sant ci tur yi mooy li mu allif bi saxal tamit sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala am na tur yu rafet, am na melakaan yu am na tur yu rafet, am na melakaan yu kawe. Tur yu rafet yooyu ak melakaan yu kawe yooyu jeexitam mi ngi feeñ ci jaam ji, mooy gëm gi mu koy gëm ak saxal gi mu koy saxal. Ànd ak loolu meññeen mi mu koy jural mooy lan? Jëm ci Yàlla di ko ñaan ci ay mela ci turam ak i melakaanam. Moo tax dañuy toxu ci beneen li nga xam ne moo di beneen masala mi te mooy ñeenteelu masala mi te mooy sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala aw turam ak i melakaanam ak i turam ak i melakaanam. Sax gi nga xam ne daf koo sax, sax gi mu sax ci Alxuraan ak sunna. Boroom xam-xam yi dem dëppoo ci ne du sax la ci Alxuraan ak sunna, dëppoo ci na ko Yàlla waxee boroom xam-xam yi ahlu sunnati wal jamaa. Loolu jar a bàyyi xel la. Boroom xam-xam yi maanaam sunu Boroom tabaaraka wa taala ay turam ak i melakaanam dafa sax ci Alxuraan, sax ci sunna. Loolu kenn du ko weddi. Sunu Boroom tabaaraka wa taala nee na walillahi al asmaa'ul husna fad'uuhu biha. Suñu Boroom tabaaraka wa taala am na tur yu rafet, na ngeen ko ci ñaan. Lii kay daf amul lenn lu muy firi lu dul loolu. Gis nga barke bi dellu si waat na. Yàlla nee na am na tur yu rafet, na ngeen ko ci ñaan. Maanaam na nga jul tur wa nga soxla, lu tollook wa nga soxla, ñaan ci Yàlla. Yaa Gafuur, yow jéggalaa kon bi, ighfir li, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Gis nga barke ngoog, barke baa ngoog. Yaa ngi ci ñaan Yàlla di la bindal tuyaaba ci jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Waaye itam di la jox la nga koy ñaan muy gëneen beneen barke, beneen dolli nuyu. Ndax barke al barakatu mooy alxayru, mooy izdiyaadul xayri wala ziyaadatul xayri, mooy yiwu dolliku. Yiw nag ci Alxuraan sunna lay jóge, du bàyyi ko ci ay gént wala ay sentiment wala ay xalaat. Loolu lu jara jara bàyyi xel la, mbokk jullit yi, lu jara bàyyi xel la. Yàlla am na tur yu rafet, na ngeen ko ci ñaan. Loolu mooy barke ba. Ñaan ci am tuyaabay ñaan, waaye tamit la ngay ñaan Yàlla jox la ko. Moo tax Borom bi ne qul ud'u Allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaa'ul husna. Ñaan leen Yàlla mi Allah, te mooy di al-ma'bud wal ma'luh, al-ma'luh huwa al-ma'bud. Maanaam Ibn Abbas ni mu ko firee mooy ku ñuy jaamu, koo xam ne moom rek la ñuy jaamu, jaamuwuñ keneen. Koo ki nga xam ne moom dong la ñuy jaamu, jaamuwuñ keneen, ñaan leen ko. Aw ud'u ar-rahman, wala ngeen jaam yërëmaa kon bi nga xam ne yërmandeem dafa làmboo, dafa dajale mboolem, dafa ëmb mboolem lam bind. Ndax Allahu moom yi moo di arrahman wala ñu ñoo dañoo tàqale ko? Déedéet, kenn ki la. Maanaam arrahman min sifatillah daa bokk ci, wala min asmaillah bokk ci turi Yàlla da caa bokk arrahman. Allahu moom yi moo di arrahman wala arrahman moo di Allah. Jara bàyyi xel. Arrahman, Allahu huwa arrahman. Sunu Boroom tabaaraka wa taala moo di arrahman. Moo tax lan ngay wax? Sunu Boroom tabaaraka wa taala moo di Rahman, Allahu moomu moo di arrahman. Moo tax tur yëpp day dellu ci sunu Boroom Yàlla. Baatu Allah boobu, tur woowu, mboolem tur Yàlla day dellu ci moom. Arrahman huwa Allah. Loolu jar a bàyyi xel. Ginnaaw kenn kee, waaye tur yu rafet la yu li mu nekk ci moom it màggum màgg ak kaweegum kawe. Looloo tax tur yoo ci ñaan rek, tur woo ci jël mën ngaa ñaan. Rawatina nag Allah, rawatina Allah nga xam ne leen ci borom xam dañuy wax de moo di ismullahi al-a'zam. Ndax mboolem texte yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne tur Yàlla wa gën a màgg ma nga ci biir, boo xoolee Allah da cay nekk, boo xoolee Allah da cay nekk. Kon ñaan leen Allah moom mi nga xam ne moo di ar-Rahman, wala ngeen ñaan ar-Rahman jaare ko ci aw turam ar-Rahman, wala ngeen jaare ko ci turam bu màgg boobu nga xam ne mooy mandarga ci moom te moo di Allah. Gis nga de, Yàlla ngoog yaatu lool, turam yi bari lool, loo soxla rek ñaan ko ca ci ay turam. Nee na boo leen ci mën a ñaan ci ay turam, falahul asmaul husna, moom moo am tur yu rafet ya, moo am tur yu rafet ya. Lii lu sax la ci Alxuraan, kon kenn sañu ko weddi, kenn sañ te wax ne Yàlla amuti tur wala amuti ay melakaan. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala bokk na ci laay yi gën a neex ci laay yi mooy mujjantalu suuratul Hashr. Suñu Borom tabaaraka wa taala di wax ne Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu aalimul ghaybi wash-shahaada huwa ar-rahmaanu ar-rahiim huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-maliku al-qudduusu as-salaamu al-mu'minu al-muhayminu al-aziizu al-jabbaaru al-mutakabbir al-aziizu al-jabbaaru al-mutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun huwa Allahu al-xaaliqu al-baari'u al-musawwiru lahu al-asmaa'u al-husnaa lahu al-asmaa'u al-husnaa. Lii kay Alxuraan da koo leeral. Borom bi tabaaraka wa ta'aala nee na huwa moom Allahu mooy Yàlla. Soo ko bëggee xam mooy ki ñuy jaamu, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul moom. Mooy ki nga xam ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Loolu la muy tekki mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg, dëgg gu tënk boobu day génne Yàlla yeneen yi wala xirim yeneen yi ñuy jaamu. Yooyu ci ak neen la, waaye tegewul ci dëgg, ndax amul kenn kuy jaamu ku dul Yàlla, jaamu ko tege ci dëgg, na ko Yàlla waxee. Zaalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa huwa al-haqq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa al-baatil wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabiir. Jara bàyyi xel la, Yàlla rek mooy dëgg, di Yàlla dëgg bi nga xam ne moom lañu war, moom la ñuy jaamu ci dëgg. Ku dul moom soo ko jaamoo di ko woo, kooku ak neen la. Aalimul ghaybi wa shahaada mu bokk ci ay meloom. Gis nga de, kon melo yi turi Yàlla ki melokaan Alxuraan moo ko saxal ak sunna itam danañ ci ñëw ci jotaay bii di dellusi insha Allah. Moo tax buntu bi moom mooy buntu bi gën a neex ci biir lislaam, buntu tawxiid. Kooku moom boo ci accès doo yàkkamti. Moo tax nee naa téere bii jërul yàkkamti, dañ koy jàng ba keroog muy jeex rek insha Allah. Sunu Boroom tabaaraka wa taala mooy ki xam kumpa lépp li te li fàddu ak li nga xamee ne fàdduwul, ñi ngi jàkkaarloo ak moom. Maanaam la ñu nëbbu ak li ñu jàkkaarloo, Yàlla xam lépp. Mboolem li nga xam ne dafa fàddu ak mboolem li nga xamee ne dafa feeñ, Yàlla xam lépp. Nun doomu aadama mboolem li feeñ sax xamuñ lépp, waxuma la nag la nëbbu nag. Loolu ci meloom la bokk. Kon jëmmi Yàlla ki Yàlla am na tur yu rafet, am melakaan yu kawe, loolu Alxuraan da ko saxal. Gis nga lii, mi ngi tudd tur Yàlla, mi ngi tudd ay turam moom Yàlla, di ci boole ay meloom. Loolu ci borom la, ci melakaanam ci la bokk. Mooy al ilmul mutlaq, aalimul ghaybi wa shahaada. Yàlla xam-xamam dara da caa desut, lépp lay xam. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mboolem li fàddu lu ñu tuddee al ghaybul mutlaq, dafa am lu ñu tuddee al ghaybul mutlaq, am na lu ñu tuddee al ghaybul muqayyad wala al ghaybul kulli aw al ghaybun nisbi, maanaam mboolem xeeti kumpa yi. Walillahi ghaybu samaawaati wal ard. Qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa Allah. Kumpa yi asamaan ak suuf Yàllaa ko moom, ñeel na Yàlla. Yàlla xam lépp, Yàlla mën lépp. Lu jar a bàyyi xel. Waaye nag yenn ci ay kumpa mooy yoo xam ne dafa xaw a fàddu, daa am dafa fàddu, am ñu ko Yàlla xamal, loolu moo am na. Am na ci yenn ci ay kumpa yoo xam ne Yàlla am na ñu ko xamal, te loolu maanaam lu jot ay boo xoolee ci kumpa yi suñu xamu ci côté kumpa, ci côté suñu Borom tabaaraka taala lu tuutee tuutee tuuti la. Te it boo demee yooyu nga xam noonu ñu baree bari Yàlla xamal na leen ko ñu bokkut ak yow. Kon ba nga ko xasee xam nekkutul kumpa ci yow. Moo tax léeg-léeg nga dégg di sàngam xam da kumpa. Waaw, loolu lañ jublu ci xam kumpa gi mooy lu ñëwagut moom ginnaaw xam na ko kay nekkutul kumpa. Kon kay ginnaaw xas na ko xam jeex na, nekkutul kumpa léegi jeex na tàkk. Loo xas xam nu muy nëbbu ci yow ginnaaw xam ko kay jeex na. Diw sàngam xam na lu ñëwagut. Déedéet, kon kay xamul kumpa. Kon kay xamul kumpa moom. Ndax ginnaaw xas na ko xam moom jeex na tàkk. Jeex na. Lu ñu xas a xam nekkatul kumpa. Kumpa mooy loo xam dala nëbbu. Bu fekkee nag dafa am lu ko nëbbu ñu ne xam na ko. Ko kay loolu nëbbatul ci moom jeex na tàkk. La ñuy wax ne kumpa la mooy loo xam ne da laa fàddu xamoo ko, loolu la ñuy tuddee kumpa. Yooyee nag sunu Borom tabaaraka wa taala mën na cee xamal yenn. Kon ci moom mën naa bañ a nekk kumpa. Moom waaje ko Yàlla xamal. Waaye nag boo xoolee ci ñeneen ci des day nekk kumpa ca ñoom nag. Moo tax xam naa ñenn ñi di ko tuddee kumpa. Ndax dafa fàddu ci nit ñi moom mu xam ko. Waaye bu dee moom jëm bopp moom nekkatul kumpa ci moom. Kon lenn ci ay jaam sunu Borom tabaaraka wa taala mën na leen xamal dara ci kumpa, comme yonente yi Yàlla xamal leen dara ci kumpa. Wala loo xam ne sax suñu Borom moo ko defal ab waliyoom, maanaam ku baax, sell gi muy sell ci biiram ak bitim, moo tax la muy faral di njort wala la muy faral di jàpp ci am xelam day mel ne luy teew la fi saasa.
Lu ñu tuddee firasa, loolu la shakk ci ne am na, kenn du ko weddi. Kon loolu ci melo Yàlla ci la bokk. Aalimul ghaybi wa shahaada. Mbokk yi, waxtu bi dem nañu. Kon Yàlla ay turam ak melakaanam lu sax la ci Alxuraan, sax ci sunna. Bu soobee Yàlla, bu subaak jàmm dina ñëw continuer ci lii fi ñu yem ni insha Allah. Di ñaan Yàlla ma defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moo nanu xam ne.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.